أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Touba, dëkk bu sell bi, waaye fii nga xamante ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci buntu kër Serigne Bassirou Fall Alquran mi nga xamante ne bii mooy doomu Serigne Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tey nag xam ngeen ne ci àllarba di 17 ci weeru gàmmu, di bis bi nga xamante ne bii ci la ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ca Daaru Salaam. Ci taarix di nettali ne du sore ak at mi nga xamante ne bii moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal gane jamono, waaye at mi nga xam ne ci la ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim sancoon dëkk bu sell bii di Touba, at moom ci la maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye te liggéey bu mujj bi nga xamante ne bii moom la ko doon liggéeyal foofee nga xamante ne bii mooy Daaru Salaam, bi nga xamante ne bii ku baax ki bàyyi ko na Mbacke Kajoor ñëw Mbacke Bawol, ab diir la fa def ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di dem suufu Daaru Salaam. Maam Cheikh Ibrahima gis ko, xibaar ko ku tedd ki, sëriñ bi sanc ko, waaye lépp loo xam ne ku tedd ki daana ko yittewoo foofu, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xamante ne moom la ko sëriñ bi daa defloo, moo xam mattum jalambaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi daan taaloo, ndax booba ab taal yombul. Mag ñi wax nañ ne ab taalukaay daana am ay weer te du fay, maanaam taal daana am ay weer te du fay, ndax taalukaay moo yombul woon. Waaye mag ñi itam wax nañ ne mboolem loo xamante ni bi tam ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim daana ko jëfandikoo ci ay bant ak yu mel noona, ci ay bant, ay jana, ay jën yoo xamante daana ko yittewoo ngir mbaar, ngir sàkket, lépp loo xamante ne bii daana ko soxla, maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mooy ki nga xamante ne bii moom la ko ku tedd ki daa wutloo. Waaye lépp loo xamante ne bii rek lu jëm ci àll bi, ndax maam Cheikh Ibrahima takk laxasaay di tarbiya ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye liggéey bu mujj bi nga xamante ne bii moo sabab ngërëm li ñu fàttaliku tey fii ci dëkk bu sell bi di Touba, mooy bi nga xamante ku baax ki wut loolu na ko ay bant, ay jën, mu dem ci àll bi, garab gom jub bëgg koo gor, garab gu tudd Yàlla, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Maam Cheikh Ibrahima Fall romb ko fa, jàll ci geneen garab di ko def ba jant bi so te mënta indi benn bant. Borom gaawaan maam Cheikh Anta nuyu ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, sëriñ bi ne ko seetal mu nga Fall, ndax dafa guddee ci àll bi, di ko taarix nettalee. Maam Cheikh Anta ñëw fekk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ne ko kaay wuyu ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu dikkee la ko laaj Ibra Fall lu xew, mu ne ko damay def garab gu ma jub bëgg koo gor, garab gu tudd Yàlla, tudd yonent bi, waaye sa tur wi daal Mbàkke mënu ma ko fekk ci genn garab di ko gor. Mu ne ko sa borom moo la wàcce, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm la, waaye gërëm naa la Ibra Fall. Daan na Cheikh, mu ne ko Mbàkke, muy Cheikh Anta ne ko bi ngay wër Ibra Fall la Seydina Jibril na cëpp naa sa borom nee na nga wàcce Ibra Fall. Loola tombeek 17 ci weeru gàmmu. Bis boobee nag xam ngeen ne bis la woon boo xam ne bis bu yoonu murit yàgg du topp la, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci siyaar baax, di ñaanal jëwriñ ja Serigne Adama Ñang wakkaana xan di woon jàmbaar lool, Serigne Lamp Ndour ca Tiwaawoon, Serigne Cheikh Gueye ñoom Baye Fall, Serigne Adama Sarr, ba ñoo xam yàgg nañoo topp bis boobu di ko topp ba ñëw ci ak Serigne Adama Ñang, tudd naa ko léegi ci commencement bi, ba ñëw ci Baye Mor Ndiaye tombu del di ko topp, ba ñëw ci Baye Mor Ndiaye dànk. Ñoom nag ñoo leen xibaar bis bi ne leen am na bis boo xam ne ñi ngi bés Mame Massamba Ndiaye waxi di ko bés ba mu yàgg. Mame Massamba Ndiaye waxi na ma Mor, ma ne ko Fall, mu ne ma nii nga may defal laa doon defal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mu ne ma moo Massamba Ndiaye, ma ne ko Fall, mu ne ma 10 fan, 20 fan ci weeru koor laa jox sama bopp ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke Kajoor, waaye 17 ci weeru gàmmu la ma sëñ Bamba wàcce. Bis boobee kon Baye Mor Ndiaye tombu del, Baye Mor Ndiaye dànk, ba Massamba Ndiaye waxi, ñoom ñoo feeñal bis boobee. Bis bi nag doon bis boo xam ne Serigne Bassirou Fall alxuraan nga xam ne yàgg naa doon jëwriñu bis bi, di ko taxawu ci ndigal Serigne Modou Aminta Fall, ñu ko daan defee ca Tiwaawoon, mu daan taxawu bis bi ba bis bi mujj ci loxoom, mu ndi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba tey, taxawal ko nag taxawaay bu am solo. Moom waxoon ci làmmiñam na ma seet naa ko ci fànn yu ne, waaye boroomam moo sàkkoon ngir ñu indi ko ci dëkk bu sell bi ci Touba. Keroog bi ñu ci waxtaanee Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, daf ko ne fu ñu koy defee la Cheikh Ibra Fall, fu ne Touba la gëne, ndax foo ko mën def bu doon yool bu 100 fukk la, boo ko defee Touba am 100 ci yool. Mu indi ko fii lañ ko njëkk a tànt Serigne Alaaji Bara, boobu mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñëwoon na boppam bis bi. Cheikh Mamadou Mountakha tey mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñëwoon na boppam ci bis bi. Mboolem sët Serigne Touba yëpp daawuñu jug ci bis bi. Loolu fekk naa ko man ba tey. Sëñ Bass Bu daan jub si daara alxuraan yëpp la daan woote, ñuy wàcc ay kaamil, di jàng ay xasida, ay lim. Waaye tamit bu ndee ba ci bis bi ci suba gi mu defar ay bernde, ay ndékk yoo xam ne mboolem sëti Sëñ Tuubaa yi, mboolem sëti Seex Ibra Fall, Seexi Sëñ Tuubaa yi ñëpp fenn fu ci nekk ndékki Sëriñ Bassirou Alxuraan yi dana fa àgg, mu bernde ba noppi doola tàmbali nag ci bis bi, fanaane ko yendoo ko dundal, fanaane ko dundal ci turu Yàlla mi nga xam day fanaan bu bët set. Loolu mooy cosaanul bis bi nga xamante ne bii bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Sëriñ Modou Aminta Fall daan nañu wax ne Cheikh Ibrahima Fall buñ ko ngërëmee leen gërëm ñëpp, suñ ko gërëmutoon duñ gërëm kenn. Kon bis bi tey ku am ngërëm ci ngërëm li nga sofu tey jii, Sëriñ Ngunda moom Sëriñ Bassirou Alxuraan tey jii nag taxawu bis bi di jàmbaar lool, wuutu baayam ba waaye doon na ko tamit ko sëkk, di jàmbaar lool, di koo xam ne dañ koo teg ci aw yoon ba mu mën a wéyal lii nga xamante ne bi mooy bis bu màgg bu tedd bi tey, bis bi mbooleem délégation yi fu ne bàyyi ko nañ fa. Sëriñ Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, gis nañ ay ndawam léegi, gis ay teraangam, mboolem seexi Sëriñ Touba yi kenn manquéwul. Ba général Omar Seck léegi lañ doon wàcce nag ñi nga xam ne alal ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko joxe ci bis bi ngir barkele ko, te ñoom ña nga Cees. Kon bis bi daal bis la boo xamante ne bi bisu ngërëm la, bisu taataan la, bis bu ñuy fàttali ko jàmbar ja di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ngërëm loolee yàlla nañ ci sofu ñun te lépp luy ay ngërëm dal ci sunu kaw ci barkeem ngërëm li ñuy fàttalikoo maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Loolu moo doonoon li ma doon tënk rek ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.